Xalifa, couveuse bu panne ngay wax. Tuddal naa la sànq ne la couveuse bu lakk, liiree ci nekkoon dee. Te ba léegi mënuñu définir lan moo causé loolu. Lañ koy tuumaal ak ña fa nekkoon di liggéey, yóbbu leen kaso. Ñi ñu ci mënta yóbbu kaso, ñu bàyyi leen tout court. Loolu expliqué wul lu grave lu toll ni ab hôpital bu lakk, ay liir xëm ci biir ba jeex. Loolu ay couveuse la. Xalifa, couveuse yi panne ngay wax. Fii la benn ndaw di wax téléphone. Laxasaale benn liir ak i dara, dugal ci machine bi ñuy fóotee. Et pourtant hôpital ba, ku ko jiite woon ba léegi nga fa. Ñi jiite woon service boobu ba léegi ñu ngi ci hôpital ba. Loolu mooy lan?
C'est grave.
Di wax téléphone. Manque de rigueur ba jël ab liir laxasaale ko ci dara, dugal ci machine fóot, mu dagg liir bay morso. Yow tey Xalifa, affaire bi ay couveuse yi panne. Dafa am lu gën a nekk farata couveuse, muy hôpital bi couveuse bi di nekk ci boppam. Gis nga, couveuse appellation la rek, ay jumtukaay la yooyu jënd, planifier ko, ab technicien ñëw monter ko, def fa xeetu tàngaay woo xam ni liir bu matul bi nga xam matul te soxla ku ko assister ci wàllu tàngaay, foofu lañ koy dugal pour méngatle température bi ak biiru yaayam. Ba mat a juddoom jot, ñu soog ko génne foofu ci l'hôpital ba. Du lu exceptionnel. Couveuse mun na nekk fii sa plateau yi nekk. Environnement du définir boppam. Technique ak science moo koy définir. Fii nga nekk nii tëbul tëb nekk ay plateau.
Non, non.
Amul woon ay micro ki fil. Amul woon ay caméra di wax nit ñi génn. Ciment dong lañ fi defoon ak fer. Après ñu yokkaat ci carreau ak peinture. Nga dénaturer ko ba def fa bérébu liggéeyukaay. Noonu la ñuy dénaturer endroit pour transformer ko benn couveuse. Du lu exceptionnel, du lu tubaab di liggéey di muy wadd ci kaw asamaan wala non, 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 non. Benn espace bu ñuy dénaturer la pour adopter fa benn température bu mën a remplacer tàngaay bi nekk ci biiru yaay. Ñeel liir bi nga xamante ni bii dafa matagul te soxla woowu lew tàngaay. Mais loolu, Moussa, ni muy am techniciens yi koy defar ñu ngi fi, mais ci ab hôpital lañ koy def. Mais boo ñëwee ci hôpital ba amul accueil, hôpital ba amul toilette yu baax, hôpital ba amul information bu baax, hôpital ba yëf ya cher. Mais li gën a tuuti muy soin, ci lay dellu si waat bàyyi. Bu fekkee mënuñu am soin yu baax ci hôpital yi ba noppi ngay demander ay couveuse, je pense da nga, mais boo ko waxee nit ko am xel danaa la da nga exagéré. Bu fekkee mënoo am yow soin bu baax, soin mooy minimum, Moussa. Maanaam da ngaa génn, ngay génn mbëkk mbëkk miir bi. Tayoo ko, sa bopp toj, nga war a dem ñu arrêté deret ji, ñawal ko. Loolu mooy soin, premier soin yooyu noonu. Da ngay dem ci hôpital, mën nga dem tey ci benn hôpital, suba ba ngoon nga defal soin. Mais soin fu mu tëdd te bu njëkk, dëgg Yàlla, moo tax bu ñu naan Sénégal avancé na, mais reetaan bu njëkk ca gis naa ñu laaj benn chauffeur ni ko lan moo tax oto yi daan am boîte à pharmacie. Mu naan boobu dëkk bi bari woon ay sapeur pompier. Mën ko góor gi du loolu. Wax dëgg Yàlla, du loolu. Tey bi ñu ne, tey bi nga ne dëkk bari ne sapeur pompier, bu événement amee, ñaata temps ngay def après bi nga woowee sapeur pour ñu soog agsi? Affaire bi du loolu. Boîte à pharmacie dañu exiger woon entreprise yëpp ba ci oto yi ñu am ko, parce que génn mbëkk benn affaire, doon fakkastalu ak benn weñ, yooyu daf lay permettre nga def premier soins yi nga xam ni nga am produit yu dafay calmer sang bi. Xoolal suñu mbokku catholique bi gaañu barki démb.
Jean Paul.
Jean Paul, accident bi ko Yàlla jëlee, nga xam ne du accident sax bu am solo. Mais ay problème mu sang ak problème soin yu yeex muy cause principale bi. Intervention bu yéex te ni ko moom, ni ki ñeneen, ni ki ñeneen. Waaw, nga eggaat ci biir yeneen service yi des yëpp, boo ci laal metti na, cher na. Léegi nag Xalifa, yow nga may wax couveuse. Li gën a yomb mënoo ko am, nga wax couveuse. Te gis nga couveuse yooyu panne, hôpital bi ñu nekk ba tax mu panne, dafa am directeur, am directeur financier, am personnel bu fa nekk ñuy saytu seen gestion, ñuy dugal xaalis bu bëri, mais toujours ñu ngi xaar ci biir seen gestion autorisation ministère pour defaraat couveuse boobu panne.
Parce que bul fàtte ni ci gestion hôpital yi dafa am ñoom. Bu ñu bëggee tabax, bu ñu bëggee def benn financement pour tabax benn infrastructure, dafa am lu ñu leen yamloo ni lii ngeen am sañ-sañu def ko. Li ci des, yéen hôpital bi, même bu ngeen amee xaalis, amoo leen sañ-sañu def ko.
Duñ ko dépassé.
Du leen dépassé. Nguur moo am sañ-sañu def ko. Gis nga xeetu weñ loxo boobu, c'est-à-dire man su ma nekkoon directeur ci benn hôpital, ma nekk jàmbaar, mën a liggéey, dugal xaalis. Après année bi ma am bénéfice 20 millions, ma ne ah, 20 millions yi dama ci tabax benn bloc boo xamante ni bii day taxaw jigéen ba bu ëmbee nangam nangam, jigéen dootu am problème. Dañu naan ma ci xaalis, pourcentage bi dong nga am sañ-sañu jëfandikoo ko ci xaalis boo xam ne ci xaalisu hôpital bi la bokk. C'est-à-dire suñu gouvernement bi dafa xoj ay service am.
Mais El Hadj, foofu ndax gafaka gi nga xam ne moom la ñuy nattal ministère de la Santé et de l'action sociale, léegi action sociale boobu askan ñi ngi koy yëg ci hôpitaux yi am déet, ñi ngi ciy bénéficié wu am déet? Beneen bi mooy.
Action sociale def naa bokk du ministère de la Santé, prévention la, ministre de la Santé et de la prévention. Léegi moom dañu ko beral action sociale, moom utal ko ministère boppam na li.
Léegi ndax kon ministre de la Santé ak ministère bi ci boppam du ñu am dëgg ci xëy na xaalis bi ñu leen di nattal at mu jot ci budget bi ci Assemblée nationale, xëy na day prévoir travaux yooyu wala yenn yi ci hôpitaux yi ba tax ñuy limiter yenn services yi pour ñu bañ ko.
Xam nga Moussa moom, bu sabar tasee fekk soriwoo sabar ga, boo ñëwee laajte ñu ne la ndaat saay diwoo ko tas, di nga xam galan bi diw doon fecc ba tax mu joxe boobu ndaat saay tout court. Xam nga lu ma bëgg nga comprendre ko, Moussa, mooy bu ñu delloo ci Covid 19 bi bii ñu weesu, li ci ay nit sàcc ci xaalis, li ci ay nit sàcc ci xaalis, bu ñu sukkandiku ci rapport Cour des comptes, ça montre juste de façon globale gestion ci Sénégal.
Et jusqu'à présent dara leeru ci loolu.
Khalifa, je te dis une chose. Am na ay dëkk yoo xam ne am nañu courant, am nañu ndox, am nañu tali, mais boo fa feebaree ba dem hôpital, bu ñu la bindalee ordonnance, Moussa, di nga dox au moins 10 kilomètres wala 20 kilomètres pour am pharmacie. Chaque année, les jeunes diplômés pharmaciens dañuy def ay manifestations, dañuy métitlu, dañuy dénoncer, dañuy ñaxtu, dañuy bind demande d'autorisation pour installer pharmacie. Ñu tànn ñi leen neex, jox leen benn nombre bu tuuti. Est-ce que dama sax 10? Am ay mag yoo xamante ni bii dañuy tabax pharmacie ba noppi, def ko benn officine, def ko patrimoine. Balaa ñu màgget, seen doom dem jàngi pharmacie, ñëw ñu lege ko ak seen doom yi. Yeneen ndaw jeune diplômé yi nga xamante ni bi dañu am diplôme, bind autorisation pour ministère de la Santé jox leen pharmacie. Dañuy daw bay bëgg a dee. Boo amul loxo bu gudd, mën ngaa nekk ci pharmacie liggéey 40 ans, liggéey ba retraité, denc sa xaalis, te doo am autorisation ministère de la Santé pour implanter pharmacie quelque part. Te ñoom ministère jot nañu ay demande, ay réclamations yu bëri bëri ni place sàngam soxla na pharmacie, place sàngam soxla na pharmacie, place sàngam soxla na pharmacie. Seen yoon nekk ci. Li leen neex mooy fi ñu bëgg a def pharmacie lañ koy def. Ki ñu bëgg mu am pharmacie boobu, moom la ñuy jox autorisation mu implanter pharmacie boobu. Doxalin yooyu nag, Xalifa, mënut a ànd ak am paj mu baax. Balaa ñuy wax ci Moussa gestion bu baax ak bu bon ci l'hôpital, hôpital boobu xam nga ni amul gestion bu baax. Moo tax couveuse yi panne te mënuñu leen a réparer. Moo tax ay rajo di panne, mënuñu leen a réparer. Moo tax nga dem ci hôpital, ñun la amul écho. Bàyyi bàyyi, mun nga dem ci hôpital bu mag bi ne ci quartier bi wala dëkk bi, ñun la amul écho. Nga dem ci benn clinique bu ndaw boo xam ne ki ko ubbi dafa liggéey ci hôpital ba retraité, dem négocier di lijjanti ba am benn écho, def ko ci gàlleem, di ci fortaatu weccet bu mu mën a retraité moom, comme liggéeyatul, fayekootul weer. Kooku dem ba retraité, mën a dem lijjanti ji benn écho bu muy gañee xaalis, te yow hôpital bi mënoo lijjanti écho. Est-ce que loolu nit na, Moussa?
Yanuwul maanaam.
Yanuwul maanaam.
Est-ce que loolu yan na maanaam ci réew boo xam ne ñi jiite réew mi respecté nañu waa réew? Suñu système sanitaire bi, suñu nguur gi bëggul mu avancer, parce que ñoom ñoo am pexe tawat faju ji Maroc, Tunisie, France, États-Unis.